Carrefour Business Group, iPhone ñoo si toog. Ay xale yu ndaw lañ, réew mi ñoo ko moom. Cheikhouna moo jiitu, rakk yee ko toog. iPhone ñoo si toog, ca debum ñu toog. Tuuba lañ ko doore, xeex ba yegg si fii. Tàmbale ci benn, léegi ñoo ngi nii. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Jom ak fulla ak fayda ak jaamu Yàlla. Yàlla seen boutique bi barke. Yàlla bu ci Yàlla xaajal seytaane. Boutique yi yokku di yokku ba ngeen jaaxle. Carrefour Business Group dem ci yeneen réew ye, dem ci yeneen réew ye. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay fi kenn bañu ko. Ndaw buy soog a door dafa war a xool li baax ci moom ak li ko mën a gaaj. Dafa bari loolu nekk sa yoon, te danga war a teral yaay, danga war a teral baay. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay fi kenn bañu ko. Seen boutique bi barke, Yàlla bu ci Yàlla xaajal seytaane. Boutique yi yokku di yokku ba ngeen jaaxle. Carrefour Business Group dem ci yeneen réew ye, dem ci yeneen réew ye. Carrefour Business Group, iPhone ñoo si toog. Ay xale yu ndaw lañ, réew mi ñoo ko moom. Cheikhouna moo jiitu, rakk yee ko toog. iPhone ñoo si toog, ca debum ñu toog. Tuuba lañ ko doore, xeex ba yegg si fii. Tàmbale ci benn, léegi ñoo ngi nii. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Jom ak fulla ak fayda ak jaamu Yàlla. Yàlla seen boutique bi barke. Yàlla bu ci Yàlla xaajal seytaane. Boutique yi yokku di yokku ba ngeen jaaxle. Carrefour Business Group dem ci yeneen réew ye, dem ci yeneen réew ye. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay fi kenn bañu ko. Ndaw buy soog a door dafa war a xool li baax ci moom ak li ko mën a gaaj. Dafa bari loolu nekk sa yoon, te danga war a teral yaay, danga war a teral baay. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay ni kenn bañu ko. Cheikhouna neexu leenam, wawalaay fi kenn bañu ko. Seen boutique bi barke, Yàlla bu ci Yàlla xaajal seytaane. Boutique yi yokku di yokku ba ngeen jaaxle. Carrefour Business Group dem ci yeneen réew ye, dem ci yeneen réew ye. Carrefour Business Group, iPhone ñoo si toog. Ay xale yu ndaw lañ, réew mi ñoo ko moom. Cheikhouna moo jiitu, rakk yee ko toog. iPhone ñoo si toog, ca debum ñu toog. Tuuba lañ ko doore, xeex ba yegg si
fii. Commence par soi-même. Lépp looy def nañ ci jiitu, waaye je pense que idéal bi mooy nga toog instant bi ñu mën a démarrer waat spectacle bi. Alors wax nañ leen ko léegi léegi, dafa mel ni Queen Biz moom mi ngi fii, ñu accueillir ko, su ko defee ñu mën a démarrer ñun itam, parce que acca loolu kay amul benn problème. Alors wax nañ leen ko léegi léegi, deuxième boutique bu Carrefour Business Group Ànd ceeg Cheikhouna, waaye itam mu woo ay kilifaam, woo ñi nga xam ne ñoom noo nekk ay am di jàmmam ak ay sëriñam. Waaye balaa boobu dañuy dalal Sëriñ Bass Gaye, juuma de ah, Sëriñ Bassirou Gaye, mu daal di def ñaan ubbi waxtaan yi itam, parce que gannaaw guddi na te am na ñu bëri ñi nga xam dañoo war a dem seen i occupation, ñu waxtaan. Su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi. Serigne Bassirou Gaye moom la ñuy dalal bu baax a baax a baax. Serigne bi, ñu ngi lay ziare bu wér waay. Aja, bismillah.
Jaajëf. Aouzu billah, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Borom Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi fi teew di Serigne Saliou Mbacké. Sëñ Saliou, kontaan nañ trop ñun waa Carrefour Business ci sa teewaay, ndax ku fi teew rek tey kilifa ak diine, jàpp naa ni man nga teewal, parce que dama cee bokk. Balaa may jàll di nuyu sëñ Xaadim Tine, dafa am lu tuuti rek lu ma ñor, lu ma bëggoon ñu may ma ak dal, ma seede ko ci wayjuru Sëriñ Saliou mii, muy Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, loo xam ni man dama ko dund ak moom, lu ma ñor la. Bi ma jàngee alxuraan ba mokkal ko, di jàng xam-xam, bay jàng téere bu ñuy wax Ibnu Duraydin, ma nga tàmbulee ci yaa zabyatan asbaha shay'in bilmaha tar'a xusaamay bayna asjaari naqa imma tara rasiya xaaka lawnuhu turrata sobin taxta asyali duja. Waaye njàng mu metti mi tax lu may mujj na lu may jàng dama koy yeex xam, te lu ma xam dama koy gaaw a fàtte, parce que dama yeewu 3 heures du matin di jàng ba jaaxle ci. Benn jour ma dugg sama néeg bàyyi, xam nga yow sa wayjur ak sama wayjur Cheikh Amadou Lamine benn lañ woon, daf ko daan jox carte visite yu bari. Ma dugg fa jël benn carte visite Alaaji Baara, numéro bi mi ngi tàmbalee 77 638. Ma woo ko ginnaaw gee, jot ko, ne ko man la Basirum sëñ Sulay Gay. Mu ne ma ana sëñ, ana Alaaji Sulay, loolu la wax. Ma ne ko mi ngi fi. Daal di koy wax ne ko man de fan yi damay jàng xam-xam, waaye dama mel ni ku jaaxle, ndax damay yéex a jàpp ba noppi di gaaw a fàtte, te loolu daluma woon. Sëñ bi ne Alaaji Baara ci boppam ne waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yàlla. Daan ne ma wanaasu ko ci téléphone bi, ma wanaasu ko. Jàpp naa ni sax man bu ma demee tey bay wax addina sépp di ma déglu ci Serigne Touba, ñaanam googee nga xam ne ci téléphone la ma ko ñaanaloon. Kon bu addina di dox ba ñuy ubbi lu mel nii, nga teew fi tey, doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara, am nañ ci junni yaakaar. Jërëjëf Mbakke. Sëriñ Xaadim Cheikh Amadou Bamba Tine moom sëñ Góora moom Sëriñ Saliou, sëñ bi ñu ngi lay siyaara, ñu ngi am mbégte lool. Yow murit nga, waaw murit nga. Murit nag mooy murit rek, yu baax yépp falayam. Kon bég nañu ci sa teewaay bu baax a baax. Di nuyu sama xarit Cheikhouna, di ko ndokkeel bu baax, am mbégte lool nag, ndax toujours man li may faral di wax samay discours dafa laalante ak li Cheikhouna mi def tey. Ginnaaw bi ma nuyoo, niñ ko waxee, influenceurs yi fi teew yëpp, tiktokers yëpp, artistes yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam naa dama ko naan jàbbu njaayloo rek mu nuyul ma artistes yi fi teew yëpp ak gaayam yi, bàyyiwuma kenn, moom sama xarit la. Nee na ngeen fay ma. Waaw, bu ngeen ma fayut damay yaakaar da ngeen maa mere te du ma. Ah kay, fay leen. Waaw, jërëjëf. Sëriñ bi, bis bii ñuy ubbi tey, xam nga kan moo ci am ndam? Daara ak doomu daara. Parce que nag Cheikhouna, da nga layal doomu daara yépp tey. Xam nga lu tax? Dañu jàppoon ni nit balaay mën a réussite àddinaam day am 7 ans ñu dugal ko école, mu jàng, am entrant, jàng, am BFEM, am bac, dem université, am ay diplôme, soo ko mën a tekki ci àddinaam. Loolu sax tax na 100 sénégalais yoo jël, 90 yëpp jàpp nañ ni xale bu am 7 ans nga yóbbu ko daara mu jàng fa alxuraan ba mokkal, jàng xam-xam, soog a liggéey, tardement la. Mais tey sa jëfi tey ji, Cheikhouna, dafa weddi loolu.
Parce que moom mii toog, bi mu amee 7 ans daara lañ ko yóbbu, man ak moom nekkandoo woon nañ Njaaréem. Mu jàng alxuraan ba xam li mu war a xam, jàng xam-xam, xam li mu war a xam, tey jii mat na imaam. Góor-góorlu fi liggéey rampe tey ba boroomi diplôme mën na leen embaucher fii ñu di ko liggéeyal, te produit wu daara la. Kon àddina yépp, ndax alxuraan daf ne woon: "Wabtaxi fii ma ataaka Allahu daara laaxirata, waaye wala tansa nasibaka min addunya." Na nga liggéeyal àllaaxira ba mel ni tey ngay dem, waaye bul fàtte sëb cër ci àddina. Kon mel na ni àllaaxira la ñu war a njëkk a liggéeyal, parce que moom la aaya bi jiital. Njëkk koo liggéeyal nag mooy bi nga amee 7 ans nga dem jàngi alxuraan, jàng xam-xam, looy defi nga soog ko def. Tey kenn ci doomi daara yi, na ma àddina déglu, moo taxawal lii. Koo xam ni buñ la waxee ni mën naa am musula génn ci benn école, doo ko gëm. Kon Yàlla du tardeel kenn, daara du tardeel kenn. Képp ku ci jaar, li nga am di nga ko war a am, ndax dafa am benn formation boo xamante ni daara da koy def ci nit. Bi ci jëkk mooy heure boo jógee ca daara ja doo xeeb benn métier. Tey bari na ñooy romb fii ci embouteillage yi, ñuy jaay ay mouchoir Kleenex, ñii di jaay caaf, ñii di jaay leneen ak leneen, ñëpp ay doomi daara lañ. Ca loola la ñuy nekk ba mën a am taabal teg ko, nekk ca loola ba mën a am cantine teg ko, nekk ca loola ba mën a am magasin, nekk ca loola ba am ay magasin, embauché ñoo xam ne ay boroomi diplôme lañ. Bokk na ci formation bi daara di defal doomu daara mooy doo tàmbu yàq, da ngay mën économiser. Doo doon koo xam tey da ngay am benn 5000 francs, dem ci lu jënde ko lu seer, lekk ko benn yoon mu jeex. Doomi daara buy liggéey nii nii nekk Dakar di liggéey, da ngay gis ñoo xam ne cere la ñuy àndaale wala da ci la ñuy añ, di ci reer, di ci ndékki, parce que li ñuy am dañ cee bëgg a tekki, duñ ko mën a yàq. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na ndaw lu mën a nanguwut a liggéey te nangoo yàq, bu ko ak ñàkk ganesee dana fa yàgg torop. Sëriñ Tuubaa nee woon na ndaw lu nanguwut a liggéey te mën a yàq, bu ko ak ñàkk ganesee dana fa yàgg. Mag mu am 70 at bu ko wéree di ganesee dana fa yàgg. Te tey ñun suñ génération, ñi ci ëpp ñi ci nangoo liggéey dañuy mën a yàq, te ñun ñi ci ëpp nangu ñoo liggéey te dañoo mën a yàq, te dañoo bëgg a luxe, dañoo bëgg luxe, moo tax duñ gaaw am xaalis. Bëgg nañ lu seer, bëgg nañ lu neex, bëgg nañ lu rafet. Man benn ñàkk moo ma wax ca Côte d'Ivoire, ku dégg arab la, day làkk arab, mu ni ma bu leen fekk ñuy waxtaan ci affaire jigéen ñi ak ñooñu, mu daan ne bu nit ñi di wut xaalis, wutal jigéen, wut jigéen, wutal xaalis. Boo amee xaalis, jigéen ñi ñoo lay wut. Ah, loolu gars yi xam nañ ci dara. Fii nag ñi ngi Dakar, xamante nañ. Fii moom xaalis dafa am lu mu fiy représenté, dafay tekki dara. Kon ki toll ci di ko wut, na ko wut ba am ko. Waaye sëriñ bi, man li ma gën a ñor tey, bu fekkee ni doomi daara taxawal na lu mel nii, kon état du Sénégal laay waxal, am nañ responsabilité bu rëy ci taxawuwaat daara. Am nañ responsabilité bu rëy ci taxaw doomi daara, parce que amul dara lu état mas a yàqule loo xam ne doomi daara moo ko yàqal. Ndax ñun dañoo am habitude, dañoo yar ci bu ñu amee lu ñu naqari dañuy muñ wala ñu ñaxtu te teg ko ci xam-xam. Musuñoo lakkal état dara. Kon bu ko daara génnelee ndaw yu mel noonu, mu war leen a fonk, war leen a taxawu, waaye delluwaat fañ jóge woon mooy ca daara yi, mu seet la fa war mu def ko fa, ndax li yaru ci société sénégalaise bi ay doomi daara lañ. Loolu lu am importance la. Ma jàpp ni tey nekkuñu ci Sénégal boo xam ni nit war na mën a nekk ci daaraam di jàngale alxuraan, ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ngir li daara liggéeyal Sénégal. Kon nag état bi nga xam mooy sunu état, ñi ngi koy ñaan mu gën a gestuwaat daara bu baax a baax a baax. Donte nag ñi ci nekk ñoom, ku leen ca fekk ñu dem, ku leen ca fekkul ñu dem, ndax Yàlla rek la ñuy yaakaar te Yàlla nga ca biir loola. Waaye nag ay Sénégalais lañu, am carte d'identité, di voter, di fay ay impôt, di def lépp. Man mii di wax ak yéen, doy naa ci exemple. Fan yi dama ubbi benn daara Ouest Foire, ndax man ak sama xarit dañu nekk nit ñu ambitieux. Ubbi naa benn daara bu yàggul Ouest Foire boo xam ni Matlaboul Chifa yi laa ko tuddee, parce que dinaa ci fay 500 000 francs par weer, amul sama poche lay génne. Ndax li fa nekkagun ci ay élèves yëpp, boo ko seetee, li ñuy fay mënul fay jànq bi nettoyé daara ji ak jàngalekat bi.
Man may dolli fay jàng ba pare fay kër gi. Te la fay yaru bu génnee, sénégalais yi ñoo ko jariñoo. Te it li tax ma def ko mooy dama dem ba gis ne nit ñi amatuñu temps wu jàngi, te nit ki mënta ñàkk xam diineem. Mag day liggéey ba wàcc, gaari otoom ci daara ji, jàng, def benn une heure de temps dem. Da nga gis koo xam ne bu daan julli këram timis du ñemee tari ca kaw parce que xamut lu muy wax. Bu defee ca daara ji un mois, 2 mois, mooy jiite njabootam timis. Artiste bi nga xamante ni mi ngi ci scène bi di way, kooku day wàcc julli jot mu dem julli ji, xam li muy wax parce que jaar na daara Matlaboul Chifaay, kër Cheikh Abdou Ngone Gaye, Touba Ouest Foire. Xale bu jigéen bi nekk ci bitigam di liggéey, ndax man daara ji Seexuna bi ma ko tijji damaa waxoon ni buñ ma dàqal ab fecckat, buñ ma dàqal ab waykat, buñ ma dàqal ab théâtre kat, buñ ma dàqal ab simbukat, ku bëgg a jàng nañ ko bàyyi mu jàng si, parce que la may def ci ñoom su ma ci noppee dootuñ def loola. Kon loolu waroon nañ cee jàpp bu baax. Bi ci topp nga xam ne lu may alerter la moom, wax dëgg Yàlla, tey bokk na ci sëñ Saliou li tax ñu bari xemmee matuñ seen doom am 7 ans ñu yóbbu ko daara. Loolu it beneen problème la ci biir société bi. Mooy man Ouest Foire gi ma dëkk, boo jullee fajar ci jàkka ji, yor sa kurus di doxantu, da ngay génn yam ci ay xale yoo xamante ni ab ful la ñuy doon, ëpp 30 war 40 personnes, ñëpp génn kar nit ñi di yalwaan. Te loolu boo leen toppoon duñ génn ci benn daara. Am na ci ñoo xam ne sax dëkkuñ ci réew mii di Sénégal. Dem naa ba dégg ñu ne am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci beneen réew, jël ay xale andi leen fi, ñi ñu ne ci daara lañ nekk, ñooña di leen yalwaanloo, di am luñ ci jël di ko yónnee waat seeni waajur ci beneen réew. Loolu état waru koon a nangu ci réew mi. État warul woon nangu loolu, lu mu waroon bàyyi xel la. Ndax daara yi boo ñëwee Parcelles Assainies gii ñu nekk tey, di nga fi fekk ay internat yoo xam ni ñiy jàngale ñëpp seeni donga nga ca biir, ñu tëj leen fa, duñ génn, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di sangu, di fóot seeni yére, buñ feebaree ñu faj leen, ñuy jàng alxuraan di ko mokkal. Boo demee Njaareem loolu nga fay fekk, boo demee Daaru Muti loolu nga fay fekk, boo demee Daaru Salaam loolu nga fay fekk. Kon foofu it am na benn conseil boo xam dinaa ko joxe. Conseil bi mooy ñun ñi nga xam ni wala ñi nga xam tey dañuy suyee lu mel ni ay théâtre, di def ay sketch, di ko suyee lu mu jëm ci côté daara. Buñ bëggatee suyee lu mel noonu, buñ xool ci ñii ñuy dajal ci mbedd mi ñuy taxawal, duñ ay donga daara, parce que koo ci taxawloo tariloo ko fatiha bu leer, mënu la koo taril, kooku du taalibe. Kuy taxawaalu kese la, kuy taxawaalu nag kuy taxawaalu dongu la tudd. Boo ñëwoon ci biir daara yi nekk Parcelle wala feneen ak feneen, nga dem fa, loo fa fekk booy joué, bu la neexee nga joué ca loola, parce que loola mooy daara. Waaye fekk kuy taxawaalu ci mbedd nga jël ko ne voilà, xool leen donga daara yi dañ leen a sàggane, ñu ngi ci mbedd mi. Loolu moom ku ko mën di def, boo ko yëgee boo ko yëgul, yaa ngi tooñ waa daara, te tooñ baaxut nag. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi daal, mu gudd mu gàtt, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. Barab bii nag man duma man li may wax toujours, barki dem maa ngi koy waxal wax Sunugal 24. Man Yàlla dafa dogal dama dul ab ragal, su ma féetee rek féete naa. Man seexu naa laa féeteel ci côté téléphone, te bu ma sañoon képp ku may bégee booy jënd téléphone fii nga koy jënde, parce que fii moom daara la. Teyit barab bi nii mu yànjee, macha Allah, nii mu rafete, nii mu taaroo, ku ko gis xam ni def nañ ci alal ju baree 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 bare. Moom mii taxawal lii ak ndaw yu mel ni ñoom, état bi war nañ leen a gën a teg loxo, gën leen a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax li daara def ci moom moo tax mu am courage yu taxawal lii. Njëkkoon na koo taxawal am doog tàbbi ci yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye bu jugewutoon ci daara keroog lay bàyyi, mu rampewaat, taxawalaat, dem ba ubbi beneen bitik. Te sëñ bi dinaa la wax dara de, ci sous-région bi lañ jëm. Waaw, Carrefour Business day génn fii, ñu dem ci sous-région bi. Maa leen ko wax. Nga doon sénégalais romb nekk Mali wala Côte d'Ivoire wala fenn, romb boutique bi xam ne lii bitiku Seexuna la. Mbàkke ñaan ko te xam ni loolu lu mën a nekk la, ndax fii mu tàmbalee rek nga koy xamee. Li nu fi jëkk a def, liñ fi jëkk a def activité mooy julli. L'islam nag jullee ci gën a màgg. Kan moo nu jiite julli gi? Ki nga xam ne maama kàbbaroon ci biir gi julli, biir géej gi julli. Ku taxawal bis bi? Seexuna mi nga xam ne Serigne Touba lañ ko tuddee. Ku ko seede? Serigne Seexuna mi nga xam ne Serigne Touba lañ ko tuddee. Murit yëpp a ngi nii toog. Kon barab bi barab bu ñu am yaakaar la. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, ñoom Chouaïbou, ñoom itam léeg-léeg ci liggéey bi ak sëñ Mesere.
Nga xam ni moom léeg-léeg damay wax gaa yi ne moom li muy wax du ma ko déglu, waaye ak reetaanam laa mënta muñ. Am na xeetu reetaan gu muy reetaan ko man faaw ma reetaan ci moom. Man nag damay nit koo xam ne ñaare yii tax may reetaan rek laay déglu, waaye man ay mer ak yooyu nekkul. Man Basiiru laa tudd. Waaw, mbégte ci laa ne. Léeg-léeg ma génn, maa ngi koy wax démb, xool TikTok gis xeeti wahabis yi croix ma noonu, croix noonu di ma génn ci lislaam ji. Benn journaliste daf ma laaj ne ma ndax loolu naqari na la? Ma ni ko déedéet. Xam nga lu tax naqariwu ma? Sëñ Sall, boo dikkee ci am réew fekk ñii di ay murit, ñii di ay xaadir, ñii di ay tijaan, ñii di ay laayeen, espace yëpp gaa yi occupé nañ ko, te yow bëgg ngaa dund, te boo wootee duñ la wuy si. Gaa yi créé di nga bëgg cee dund, mais dund rek leen ñor de. Jërul kenn di yàq sa diine. Dañoo dikk fekk espace yi fees, ñu créé di nga bëgg cee dund. Lii fi mag ñi def ci réew mi du nu fi gis lu ko tane. Sénégal li nu fuy jaamu Yàlla, boo génnee réew mi, réew moo mën a dem ci àddina doo ko fa fekk, maa la ko wax. Moo tax man moom bay bon ñu noppalu ci jéem may tendance ak nangam ak nangam, ndax gone murit laa, yor naa xaalis, maa ngi am jàmm. Li ma bëgg a def it dara mënta tey ci àddina ma def ko. Te it am na leneen lu fi bëgg a xew. Sew naa nag, man maa ngi gis marmetum ndox bi niñ koy tàngale nii mu jëm si sa kaw, moom ca Ouest Foire lay jóge. Nañ ko def ala barsol ndànk-ndànk ba lépp sotteeg jàmm, ndax wax baaxul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baax a baax. Alors Bassirou Assane Mesre, kii moom d'une manière ironie rek nga koy jàppee kaañ moom, kon yow bàyyi woo kenn. Ah, ana sooy bu dafa mel ni yéen kii daal da ngeen ko war a indi solution wala mu ñëwaat. Ah, am na solo. Merci beaucoup jëwriñ sëriñ bi, ñu ngi lay ñu ngi sëriñ Khadim, merci beaucoup. Alors kooku mooy Lufa, DJ Lufa de Mbour, merci. Alors léegi-léegi dañuy dalal beneen kilifa gu màgg moom itam mu teew ci bés bi, parce que wax naa leen ko sànq, dañuy joindre l'utile à l'agréable, dañuy def lu am solo, parce que itam comme ni ma ko waxee rek, activité bi ñu fi njëkk a def muy lu war di wéy mooy julli. Donc bu ñu paree dañuy dalal Serigne Khadim Tine, di kenn ci dem ci Cheikhouna. Serigne Khadim di kenn ci Cheikhouna, ñu dalal ko moom itam mu am quelques kàddu yu mu sànni rek. Ñi ngi tubaab bu wér a wér, xam naa ni itam du loo préparé woon waaye mënta ñàkk. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu wér a wér.
Di toog di Sëriñ Saalix Mbacke ibnu sëñ Alaaji Baara Mbacke.
Nuyu sëñ Bassirou Gueye.
Nee na mi ngi nuyu sëñ Bassirou Gueye mi daaneel kàddoom léegi.
Waaw, ak suñu kilifa yu baax yi ñu fi fekk.
Nee na mi ngi nuyu itam kilifa yu baax yi ñu fekk yëpp.
Di nuyu sëriñ Cheikhouna.
Nee na di nuyu sëriñ Cheikhouna.
Mi waral jataay bi.
Nee na mi waral jotaay bi.
Waaw, di nuyu sëriñ Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Nee na mi ngi nuyu Serigne Fall, mi ngi lay nuyu lu bëree bëri.
Ñu fi fekk ñëpp.
Ak ñi ñu fekk ñëpp.
Bàyyiwuñu kenn.
Sëñ bi nee na bàyyiwul kenn.
Waaw, daa mel ne sëriñ Bassirou Gueye moom dañoo yóbbaale ci wax ji ñun ñëpp.
Waaw, mu ne dafa mel ni sëñ Bassirou Gueye mii daaneel kàddu, daa mel ni daf leen a yóbbaale ñoom ñëpp, ndax lépp lu ñu waroon wax rek wax na ko.
Moom wax na ko, waaw.
Nee na wax na ko.
Xanaa di ñaan barab bi.
Nee na xanaa di ñaan barab bii.
Sama borom wàcce fi xéewal ak barke.
Sama borom, nee na boromam wàccee fi xéewal ak barke.
Te mu yaatu lool.
Nee na te mu yaatu loolu itam.
Ni ko sëñ Bassirou mi waxee.
Nee na ni ko sëñ Bassirou mi waxee.
Mu dem ba ci sous-région bi.
Nee na mu dem ba ci sous-région bi.
Ndax fii kat moom.
Nee na ndax fii kat moom.
Suñu barab la.
Nee na fii moom suñu barab la.
Ni ko sëñ Bassirou mi waxee.
Nee na ni ko sëñ Bassirou mi waxee.
Fii la ñu am.
Nee na fii la ñu am.
Fii la ñu xam.
Fii la ñu xam.
Te it barab la boo xam ne ku ko mos.
Nee na te barab la boo xam ne ku ko mos.
Doo ko réccu.
Nee na doo ko réccu.
Ndax ki fi nekk.
Nee na ndaxte ki fi nekk.
Amuti caaxaan.
Amuti caaxaan, muy Cheikhouna.
Liggéey rek la xam.
Sëriñ bi nee na Cheikhouna mii amuti caaxaan te liggéey kese la xam.
Yàlla na ko fi suñu war a borom wàccal barke.
Nee na yàlla na ko fi suñu borom wàcceel barke.
Te yaatal ko.
Nee na te yaatal ko.
Te mu yaatu lool.
Nee na te mu yaatu lool itam.
Te ñëpp xaj ci.
Nee na te ñëpp xaj ci itam.
Ci barkeb sëriñ bi.
Nee na ci barkeb sëriñ bi.
Ñoo ngi jéggulu nag.
Nee na mi ngi jéggulu nag.
Ndax da coono yee ñu xaw a jàpp.
Ndax coono yi moo ko xaw a jàpp tuuti rek.
Waajaluñ ko it.
Te waajaluñ ko itam.
Kon ñu ngi tuub bu baax.
Waaye nee na mi ngi tuub bu baax.
Ñu ngi baalu àq ñëpp.
Mi ngi baalu àq ñëpp.
Tey ziyaare ñëpp.
Tey ziyaare ñëpp itam.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Dinañu moom itam mu def fi ñaan, parce que kon ni ñu leen ko waxee tout à l'heure, boutique bi boutique gu ñëpp la, muy Carrefour Business Group, deuxième groupe bi fii ci Parcelles Assainies, rue Ma Abdoul Aziz. Waaw, dafa mel ni tamit rue bi dafa mel ni rue bi itam dafay am lu ñuy wax, mais castingu boutique bi ni nga def ba ut fii, après di nga ma ko expliquer. Alors Serigne Fallou moom itam bokk na ci Fall, d'accord, bokk na ci ñi ñu fi teewal, ñu dalal ko moom itam mu wax quelques mots rek. Ah, Serigne Fall.
Taxawaay di ñaanal Carrefour Business, Yàlla suñu borom yëkkati ko ci kaw.
Seexuna nag sunu xel gën naa dal si moom, ndax depuis ba mu nu wanee ginnaaw, yoon yi mu jël dal na sunu xel bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom nag saxal ko si yoon wi, ndax tamit ba muy tijji place bu ndëkk ba teewal nañ ko, lan ko digaloon mooy yoon wi nga nekk, nekk si rek, ndax lépp moom suñ kanam la ko sose. Kon nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom gën a yëkkati liggéey bi rek, xam ni tamit bu mu am lenn lu ñuy xalaat wala lenn lu muy jaaxle, xam ni ñoo ngi si wetam. Di ñaanal Serigne Touba nag jàppale ko sa saxal liggéey bi, barke borom Touba. Comme sëñ Saal moom teewe na ko ak sëñ Góora Tine mi, ñaan gin fi def rek dafa doy sëkk. Ñooñu nag buñ fi nekkee, man daanaka damaa amut kàddu, maa ngi seen ginnaaw rek, lu nu wax loolu lan wax. Ñu ñaan Seexuna Yàlla suñu borom yëkkati ay mbiram. Waaw kay, ñoo ngi rafetlu di sant mbooloo mi nag, ndax ku si nekk da ngaa bàyyi yitte nga ñëw. Kon nag Yàlla na Yàlla suñu borom def képp ku fi toog lii Seexuna def tey, suñu borom defal la ay xéewal yoo ko mën a amee, yow it nga def ko. Su ko defee yow it say mbokk teewee ko. Ñu ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ñëpp jàmm. Maa ngi yemale foofu kàddu yi.
Itam gars yi dañ naan bu dee baax na, nañ xaal xool ba xam mbokk yaa ko wax baax na. Alors Cheikhouna, dañuy nag dalal koo xam ne wala yaa jiitu sëriñ acca yow ak sëriñ Waaw, non, xam nga nag Cheikhouna, yow man mënuma laa jottali yow, parce que yow rek métier bi may def rek mën nga ko def yow.
samay wax. Maanaam man damaa bëgg su may wax.
Waaw.
Nit ñi toog ci siège ba pare di ma tàcc.
Acca gars yi, ki ñuy dalal wax ju du bëri, entrepreneur la.
Maanaam bu leen wër baas bi.
Waaw.
Dañuy dugg si baas bi.
Dugg ci baas bi.
Ñu toog.
Ah.
Parce que itam ajatu Queen bi su baax, maa ngi koy nuyu, maa ngi moom dëbb nañu réew mi démb ak tey. Ñu nar a ñëw nag rajaxe fii. Pipa naa ngi fii, Mayaaka maa ngi fii, Njaay loo ngi fi. Njaay loo jegeel DJ bii nga daal di koy jox son wu Maya Kama, jox ko son yu Queen bi si nga xam ne moom la ñu war a play back.
Est-ce que manager Queen Biz bu fi nekkee itam?
Mi ngi fi.
Ak Maya manager am, Pipana manager am.
Ah waaw.
Ak bu Ndiaye Lo.
Waaw.
Nañu jege DJ bi rek mën a caler seen morceau, s'il vous plaît, le plus rapidement. Parce que bu ñuy jàllee ba kii rek, xam naa ñoom kilifa yi dem nañ.
Waaw, dañ koy waaw. Su ko defee damaa bëgg daal ma daal di nuyoo, jël kàddu, wax li ma bëgg wax balaa sëñ bee ñaan, parce que bu ñuy mooy Yàlla du fi fekk sëriñ si. Waaw, dañ leen koy ruse.
Waaw nag Cheikh na neexoo faral yow.
Léegi c'est bon, bu ko defee mën nga maa présenté, ma daal di wax sama li ma bëgg a wax.
Mais Cheikh na nag simple bi. Aca gars yi, il fait partie des entrepreneurs les plus qualifiés. Il a su montrer le bon chemin, nous a montré que dans la vie, il faut être créatif. Il s'appelle Cheikhouna. Il nous a montré le bon chemin en créant une grande entreprise de nom de Carrefour Business Group. Deuxième boutique bi nekk fii ci Parcelles Assainies. La première boutique est au niveau de Ouest Foire. Gars yi, ma bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Cheikhouna bu Carrefour Business Group pour dire quelques mots de bienvenue à l'égard de ses invités. Moom itam ah aca kaay jege sin jege sin jege sin. Boo amee tàccuwaat leen Cheikhouna, s'il vous plaît gars yi nag. Voilà. Le temps de remercier Serelok Seral Traiteur. Ah, après dinañ ci ñëw d'une manière plus large, incha Allah. Alors Cheikhouna, ma teel la wala ma bàyyi la nga wax?
Teel ma ci laay gën a am courage pour mën a wax. Ayca, salaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu nuyoo mbokk yëpp, sant leen, gërëm leen, di nuyu suñu kilifa Serigne Saliou Mbacké Ibnu Serigne Alaaji Bara, di nuyu Cheikh Amadou Bassir Gaye, di nuyu Serigne Khadim Tine def délégation jóge ba Touba ñëw, di nuyu Serigne Fall sama nijaay, di nuyu waa Solution TV ci teewal Souhaïbou Diop, Baye Assane Mesere, maa ngi gis Maam Gaye sama wëllëre, di nuyu itam Tala Téléteur nga xamante ni gis nga décoration yu rafet yii mu daal di indi ak équipe am, xam naa dinañ ci ñëw. Di nuyu Ajatu Queen bi sama jigéen bu baax bi, di nuyu mboolem koo xam ne toog nga fi, maa ngi gis sama waajaange ñu bokk nekk Ouest Foire, di nuyu mboolem koo xamante ni sunu kàddu xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy seetaan ci plateforme digitale yi. Di leen wax ne nag tey Carrefour Business Group dafa ñëwaat fii ci biir Parcelles Assainies, ubbi beneen boutique tuddee ko Kër Serigne Touba. Kër Serigne Touba nag buñ ko ubbee dafay yell ñu daal di woo waa Kër Serigne Touba ñu ñëw daal di tàmbali ñaan ko nañ ko defee woon Ouest Foire mu jig ñu ba ca cat duggee mu nar a yàqu itam Serigne Touba ñëw téewalaat ko boppam. Kon nag buñ koy defaat feneen ñu defewaat ko noonu, am nañ ci yaakaar, am nañ yaakaar ne li ñu ci bëgg mën nañ ko daal di am. Waaye nag dafa am thème boo xam ne dañ ko indi, thème bi nekk dundal yaakaar. Fallou, te ngaa ñëw jël li may wax. Ana Fallou? Voilà, déema sum. Voilà.
Dama ubbiwaat boutique bi. Journée bi lii li tax ñu dajale fi nit yi, c'est pas pour rien. Mënoon nañ ko ubbi ubbi bu simple, commencé suñu ay activité jaay dem, mënoon na nekk. Waaye itam day am loo xam ne boo koy def nga toll ci jamono boo xam ne dafa am ay actualité yoo xamante ni daf ñoo tënk. Muy réew mi, ndaw ñi amatuñu yaakaar ci toog ci biir réew mi pour liggéey. Ñu bari ci sunu ay naataango, ñii jël nañ gaal yi dem des ci géej gi, ñenn ñi jël nañ beneen yoon muy Nicaragua, ñenn ñi jaay nañ seen ay terrain, ñii jaay seen ay boutique. Ñàkk yaakaar la ñu am ci biir réew mi. Te autorité yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi te ñu war a dundalaat yaakaar boobu, taluñu sax far c'est moom population bi moom ñoom ña ngay politique, ñee ngay campagne, ñee nga Paris, ñee nga fu ne. Léegi nag kilifa yi nañu jël seen ay responsabilité ci réew mi, ci liy nar a xew ci kanam. Bu ñu jëlul seen ay responsabilité, ndaw yi dinañu ko jël. Te bu ko ndaw yi jëlee nag, ndaw bu meree la muy def mooy yàq waaye du defar. Bëgg liggéey, am liggéey ci Sénégal jafe na. Am liggéey bu baax ñu mën koo sàmm ci Sénégal jafe na. Léegi nag problème yooyu yëpp bu taxawee ci sunu kanam, nga nekk ndaw dangaa war a tiit. Parce que bu fekkee man maa ngi liggéey, nekk ak sama ñeneen i moroom ñuy liggéey, ñooñu bu ñu jëlee gaal yi dem wala ñu jël Nicaragua dem, bu ñu amut liggéey, man mi nga xamante ni man maa nekk seen nawle, maa leen di gàddul seen ay yenn frais yi. Amul kenn kuy jaay fii, jaay commerçant yaa ngi ni toog, ñi nangu addiyee sax kalaasu sëñ Sall gi, xam nga ne addiyee doon na tudd. Oui, parce que lan moo tax muy dëkk bi dafa taxaw, liggéey amu fi. Ah, sëñ Bassirou Gueye mii kay roon sànca ba dafa dawax xaalis ba paase ko dem Nicaragua. Léegi liggéeykat booy liggéeyloo amoo fit, amoo fit yëkkati xaalis bu bari di ko avance, parce que sa xel du dal ci moom. Loolu nag mu nekk situation boo xam ne fi dëkk bi toll metti na mettiwaay goo xamante ni autorité yi dinañ jël seen kàddu. Waaye nag nañ wax ne 2024 mi ngi ñëw bientôt incha allah. Yéen candidat yi nga xamante ni yaakaar ngeen a jël réew mi, benn candidat du fi gagné te waxoog jeunesse bi ba ñu wax leen lu leer, ñu wóolu la voteel la. Te bu ñu la votelee boo defut lu leer, jeunesse bi ñoo la fiy jële. Loolu na nekk lu leer, sénégalais yi xam ko. Vous les candidats, taxaw leen ngeen jël seen ay responsabilité. Amul kenn nag ku fi taxawagul ne bu jëlee réew mi dina jël ay disposition, xool nan lay def ba jubbantiwaat yëf yi. Kon daal Serigne Saliou Mbacké Alaaji Baara, li ma bëgg a wax duma ko mën a waxagul fii, après laa koy wax. Guddi na, ma ubbi foofu nga daal di dugal. Su ko defee mi ngi guddi, yéen ñi nga xam ne yéen a wër ngeen toog ci biir siège bi, su sëñ Saliou Mbacké di wax ngeen koy tàcc, man su ma waxee ba pare ngeen may tàcc, bu Baye Maas di woy ngeen koy tàcc, bu Mayaakama mii di woy ngeen koy tàcc. Ñu jox sëñ Saliou Mbacké Alaaji Baara mu daal di tàggatoo, ñu yeewi leen, guddi na. Su ko defee ñu ñaari fii des nag jéem a dundal bis bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati suñu nuyoo muy juróomi baat yi nga xam ne moom la ñu suñu borom digal ñu koy joxalante suñu biir, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi nag ak ñaan yi ak ziar yi sahibul fadila Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne moom la ñuy xoole Cheikhul Xadim te mu mat ko sëkk nag, dalal sunu xel, yiir ñu, yërëm ñu, du ñu taxaw itam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu may ko fanu gudd lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal jullit yépp, di ñaanal sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ëllëg, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom sëriñ Saliou Mbakke. Sant nañ Yàlla bu baax moom mi ni mayoon daaw ci mois de octobre bi ñu ubbi woon boutique gu Carrefour Business 1, ñu ñaanoon ko yeneen boutique yoo xam ne Dana nu ko taxawal, mu defal nu bii te ñuy séentu yeneen yu bare, ni ko Cheikh Amadou Bassir waxee. Di nuyu Serigne Khadim Tine mi nga xam ne ku yàgg xam Seexuna rek xam nga ko ak moom, ak Cheikh Amadou Bassir mi, ni ko Seexuna waxee léegi, di doomi Baye Souley Gaye. Sénégal dootuñ ko présenté ci liggéeyam bu rafet, ci gën a yaatal liggéeyu Seexul Xadim ci domaine boo xam ne li mu wax léegi ci daara ji rek, xeebul benn façon nit. Noonu dafay feeñ ci waxtaanam, parce que loo mën a nekk ba jàpp ne yow mënutoo baax rek, soo rombee waxtaanam, boo ko dégloo, nga jël référence ci moom mi wax, dana la jox courage pour nga ñëw ci siraatal mustaqim. Ndax loolu suñu Borom moo ko def ci nit, xëy na sax moom du ko xam. Ñun Yàlla dafa dogal ci ak mbaaxam ñuy jéggi réew mi léeg-léeg, di fekke ay jataay yu bari, waaye di gis ay nit ñu bari. Léeg-léeg ñu toog ak nit mu yor waxukaayam wala leneen, ñu gis ko muy déglu ay waxtaanam, te loolu Yàlla rek lañ koy seedal, te tey lañ ko commencé wax. Donte ñoo bokk lu ñu bokk, du ñu ñaar, kenn lañu. Waajuram ak sama waajur benn lañ. Kon muy ndaw loo xam ne lu mot a jox nopp la, xam ne du yàq sa temps, du la digal loo xam ne it bu ëllëgee da nga ne ko fii ma ñëw de waxoo moon fii. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi teew, muy góor ak jigéen, di mag ak ndaw, moo xam invité yi la, moo xam journaliste yi la, moo xam ku mën a doon rek, ñu ngi lay nuyu te di la dalal. Sëriñ Fall mi ma fi gis léegi, su ma yëkkatee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek, mën naa ne mën na koo teg ci loxol ñëpp. Bu dee ci ñi nga xam ne nag ñoo yor lu ñuy wax irsaadaat, maanaam information yi, sax moom mënoo koo tudd te réewut, ndax reelu nit ñi mooy liggéeyam. Baye Assane Mesere moom ci boppam, moom ci boppam day reeloo nit ñi, moo tax ku ko tudd faaw nga ree. Ak Sëriñ Souhaïbou, maa ngi yëkkati nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, ngeen tegal ma ko ci képp koo xam ne taskatu xibaar la rek. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax ci teew gi ñu teew fii. Jëmm jii di Cheikhouna Gueye, Touba la tàmbalee lii mu nekk ni tey. Mën naa wax ne bi muy wax Carrefour Business Group, booba téléphone yi mu yor xaj na ci poosam, te loolu doy naa ci seede. Sëñ Xaadim mi doy na ci seede, ak Sëriñ Fall mi ak keneen ak keneen. Kon gëm-gëm, ni ko sëñ Basiiru waxee, dafa am solo ci nit. Waaye ngir nga am loolu nag, da ngay am lu ko laytaay, mooy nga xam Yàlla, nga nekk nit koo xam ne ci lislaam la ñuy juddu. Waaye soo demee ba xàmmee, daa am lu la war sa diggante ak sa borom, mooy nga dem xam lu ji ko sa kem kattan. Loolu bu juddoo ci yow rek, àdduna dara dootu dis ci yow, te saa su nekk rek yaa ngi am yaakaar. Ab jullit bu tegoo ci siraatal mustaqim du masa ñàkk yaakaar ci diggante moom ak boroomam. Saa su nekk rek day jël boroomam teg ko ci kanamam, mu doyloo ko, wakkiirlu ci moom. Ndax wéeru ci Yàlla nag ak wakkiirlu ci Yàlla bokkul. Yàlla moom, mu neex la mu naqari, ci moom ngay wéeru, waaye wakkiirlu nag sa taw iti bopp lay doon. Waaye Yàlla moom kenn mënul bañ ba du nekk sa buur. Boo ko waxee it, da ngay weddi sa bopp fa saa sa fa nga ko waxee. Kon wéeru ci Yàlla ak wakkiirlu ci Yàlla bokkut. Wéeru ci Yàlla nag mooy lépp looy def nga jiital ko ci, lépp loo am nga xam ne moom la, lépp loo ñàkk nga xam ne sa càggante la, ndax moom noonu la bëgg. Suñ Borom kenn du ko gàtt ngal lu bon, donte lépp ci loxoom la ne, lépp na ci nasi am la nekk, ci coobareem lay dox, waaye day buur boo xam ne kenn du ko gàtt ngal lu bon. Doona Yàlla moo ma teg nangam ji ma nekk ci safaan boo xam ne amul tawhid, te lépp ci loxoom la nekk nag, waaye moo toll noonu. Buur yi àdduna yi rek niñ koy tuddee, dañ leen wax ne ñoom noppi garmi lañ yor, duñ dégg lu naqari. Ginnaaw ñoom nag noonu nga du dégg lu naqari te duñu ay buur, rawatina sama borom. Kon ab jullit la jiitu ci moom mooy dafa war a xam lu ci Yàlla, moo koy may lu ak dundam di gën a gudd rek, mu gën a xam fan lay teg tànkam, gën a xamit ki ko bind moom ko, te warloo naag moom lépp, te desewulu ko dara itam.
Dama koy faral di wax saa su nekk, Yàlla sama borom du obligatoirement mu may la xaalis ni ko ñu bari bëggee, wala leneen ak leneen ak leneen. Kon dafa am loo xam ne bu la ko joxee rek, da ngay xam ne lii mooy li gën ci yow te lii mooy li war a am ci yow. Tax suñu borom moom dafa nekk buur boo xam ne du làmbatu ci dara, du tëlewut dara, te du juum te du jaawale. Kon su bindee jaam bi, wërsëgal ko moom li ko soob, daa fekk na la ko soob mooy li gën ci moom. Kon nanu gën a yokk sunu pas-pas bu baax, gën a jaamu Yàlla sunu borom te teg ko ci xam-xam, ndax jaamu Yàlla ak xam-xam ñoo ànd. Sunu borom mënoo ko jaamu te amoo xam-xam. Kon la jiitu mooy nañu dem xam lu ji Yàlla. Dama koy wax saa su nekk, dafa am farata yoo xam ne du kenn du ko judduwaale, kenn du ko donn, dañ koy jàng. Farata yi war sa diggante ak sa borom du lu ñuy judduwaale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek lan ko la ko suñu borom jox te jàngu ko, waaye ku dut moom boo ko xamee da nga koo jàng. Bu kenn am kersa ci at yi mu am wala situation bi mu nekk wala bërëb bi mu nekk, am lu muy sikk sàkk ci diineem te xamu ko te nanguwu koo xam lu ji, su boobaa ma ngay tooñ boppam. La muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ko néew, ma ngay perte temps am te mën na cee jële ëllëg loo xam ne doon la ko gënal. Kon comme àdduna nii, boo yoree sa téléphone bi tey ci misaal, moo xam téléphone bu bees bi doog a génn la wala bu booy doog a am, gisuguma fenn ci Sénégal fu ñuy jàngalee nu ñuy manipuler téléphone. Xëy na am na fu ñuy jàngalee nu ñuy jëfandikoo ordinateur, waaye ordinateur du ñëpp ñoo ko am. Ñi am téléphone ñëpp yoruñu ordinateur. Yitte ji nga am nag ci nan nga mën a manipuler sa téléphone ba def ci li nga ci bëgg a def, ba jariñoo ko, ba man ci loo xam ne tubaab bi nga xam ne ay diplôme la yor, génnee fa mu war a génnee, xëy na am xam nga ci loo xam ne sax moom xamu ko ci. Kon nag yitte jooju nag ju ko raw la ñu war a am ci suñu diggante ak suñu borom. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp te di ko dénk ñëpp, te xam ne bu nu jamono fëkk, bu nu àdduna jiital ba du ñu xam lu ji suñu borom ngir ñu mën koo jaamu dëgg-dëgg jaamu. Bu ma dellusee nag ci li waral waxtaan wi, muy taxawaayu Cheikhouna Gueye mi, ni ma ko waxee léegi rek, bi muy tàmbali Touba di tuddee boppam Carrefour Business, booba téléphone yi xaj na ci poosam. Man mii bokk naa ci ñi ko doon jaay ay téléphone muy jaayaat. Yàlla dogal mu nekk Touba, suñ borom xiir ko ci mu ñëw Ndakaaru di góorgóorlu ba Yàlla may ko lii mu ko may tey, te Yàlla na ko yokk ak mbooleem képp ko ko yéene. Loolu nag day firndeel li ma njëkk a wax rek, mooy doyloo Yàlla sa borom te góorgóorlu, te xam ne boo nekkee ci li nga war a nekk, suñ borom moom li ko war xalaa kulli xaal dana ko def. Daa nekk buur boo xam ne maanaam du tooñ kenn. Inna laa laa yuzlimu naas shay'an, amul benn jaam bu Yàlla du tooñ kenn. Kon kenn ku nekk li war sa diggante ak moom rek dana ko def. Kon nag yow mi nga xam ne it ab jaamam nga, nga war koo jaamu, yow tamit góorgóorlul ba li nga war a def sa diggante ak moom nga def ci sa kem kattan. Ni ko sunu yaakaar daan waxee rek, te muy Alquran, muy Serigne Saliou, ne xaqa tuqaati yi sunu borom moo ko jagleel boppam, waaye mastata'tum nag kenn ku nekk mën na ko. Muy jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu Yàlla, loolu Yàlla moo ko jagleel ab jaamam. Waaye jaamu Yàlla nag sa kem kattan amul ku ko tëlee ci kaw suuf. Kon nanu gën a fonk loolu bu baax. Loolu bokk na ci li ko exil fii mu egsi tey. Mi ngi wax ci ndaw ñi, waaye yow référence nga ci ndaw ñi, parce que li xew moo xam jamono jii la, moo xam ji ko weesu. Bi ngay nekk Touba booba, xëy na boo amoon vision wu dem tukki, Yàlla ni mu la jàppalee ci fii nga nekk noonu la lay jàppalee ci nga dem tukki. Mais da ngaa gëm ne fii nga war a toog, da ngaa war a gëm ne fii nga war a liggéeyee. Moo tax suñu borom fekk si la, ndax foo mën a dem ci àddina bi ci wërsëgam ngay dox. Suñu borom mooy wërsëgal ki nekk Amérique, mooy wërsëgal ki nekk Chine. Waaye gëm-gëm bi nga am ne man Sénégal laa bëgg a toog liggéey fi, suñu borom may fi ay teranga, loolu it dafay tekki ne kenn ku ci nekk rek yoon wi nga jaar bu dee wu baax, soo ca góorgóorloo suñu borom dana la ci defal tawféex. Muy nit ku nangoo liggéey, ku jàmbaare. Maa ngi koy tooñ léegi na ko léegi Ndakaaru yàq na la léegi, ndax yii ngay def moom xaw ma ko ci woon. Waaye loolu dafa am liggéey boo xam ne boo ci nekkee jamono am lu mu laaj te sa diina bañu ko rek, dafay jaadu nga fekk si leen ci wàll woowu ngir nga mën leen a convaincre, ngir ñu mën laa déglu, ngir ñu mën a xam tamit produit yi nga leen di jox, fi nga xam ne boo ko fa jaarelee ñu tekki seen bët, wala ñi nga xam ne boo ànd ak ñoom da nga yëkkati sa liggéey, da nga promouvoir say produit, jaadu na nga ànd ak ñoom. Loolu moo tax ni nga ko waxee rek, li ñuy wax influenceur, Influenceur nag, baat bi lu mot a taxaw la, parce que ñu bari xamuñu lan mooy influenceur, wala bu ñu xamee baat bi, ñoom lan lañ ñuy influencer, liñ nar a teg suñ kanam mooy lan. Kon ñooñu tamit ay porteurs de voix lañ yoo xam ne ay exemplaire lañ war a nekk, ay modèle lañ war a nekk, ay royukaay lañ war a nekk. Parce que bu dee ci côté diine, kiy jàngale mun nañ ko tuddee influenceur. Kon ci beneen plateforme tamit, te ñoom li ñuy def ñoom, boo xoolee population Sénégal, ñoom la ñuy gën a seetaan ko sax télévision yi. Ñu bari tey jii mënuñ la wax yan programme moo am ci télé yi, parce que li ñuy wax télé à main la, sa téléphone mooy sa télévision, parce que yaa koy téye sa loxo. Boo nekkee ci oto, foo mën a nekk, mun nga am opportunité wu xool ko. Donc loolu mooy différence bi réseaux sociaux yi ak téléphone. Kon tamit jumtukaay la boo xam ne du xeexukaay, jumtukaay la boo xam ne tamit du waxante lu ñaaw, jumtukaay la boo xam ne nii du wuññante ay ñaaw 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 ñaaw. Kon dañoo war a xam ne lii opportunité la bu ñu Yàlla jox ngir ñu mën cee jottalante ñun ci suñu biir. Moo xam jaay la, moo xam jënd la, moo xam wax nit lu baax la, moo xam leneen, moo xam leneen. Waaye léegi lépp ci réew mi nag dañ ko jël def ko arme di ko xeexe ci fa anam boo xam ne wax dëgg Yàlla loolu du la rafet. Te loolu xamuñ ko woon Sénégal. Sénégal dafa am lu ñu xamee li sunu maam yi nekkoon, sunu baay yi nekk ci façon bañ ci nekkee woon. Ñun suñ ci tolloo, Yàlla jox ñu benn jumtukaay boo xam ne mun nga wax ci sa biir néeg wala ci sa biir mbàjj, même pas une minute mu wër àdduna bi. Kon loolu du jumtukaay boo xam ne da nga koy jëfandikoo noo xam ne bu ëllëgee soo demee ba jamono soppeeku, ñu wan la ne lii yaa ko fi waxoon wala lii yaa ko waxoon nit, loolu lu mat a xool la. Kon arme la boo xam ne daal buñ ko jël di ko rayante ci suñu biir mbaa ñu koy xeexal suñu biir, waaye nan ko jël jëlee ko noo xam ne bu ëllëgee danañ ko mën a bëgg ñu koy nettaliwaat, moo xam suñu ay doom la, moo xam suñu ay sët la. Kon loolu mooy message bi nga xam ne dinaa ko jox ñi ñuy woowee ay influenceurs. Pour tëj rek, ndax ni ko Seex naa waxee xaw na gudd, yaakaar naa li ñu waroon a wax lépp, xëy na moom bu dellusee ci ni mu ko waxee, baat bi nag jërut du bari, ndax nit ñi doo leen woo ba pare na leen ñëw leen ñu nangam suñu borom, waaye da ngay ñëw nag da nga leen di woo ci terme boo xam ne comme bi nga nekk da nga leen ay entrepreneur, ñu xalaat ëllëg noo xam ne danañ ko mën a def pour suñu borom gën leen yokk bu baax. Xëy na loolu kaf la ko jëlee rek, waaye day baat boo xam ne ñu bari bu ñu ko déggee duñ comprendre. Moom nag noonu la ko Yàlla bindee. Muy nit ku baax nag, di suñu xarit. Barki dem bi ma woowee ne ma munoo ñàkk ñëw, ma jox ko ngant, daf ma wax lu daw yaram loo xam ne ginnaaw dogal Yàlla bokkoon ci tax ma ñëw, mooy dafa ne ma: man sëñ bi du ma ñëw ba Ndakaaru di wut ay sëriñ yu bees, man ñi ma amoon Touba ñoom lay jàpp ba léegi. Loolu wax na ko sëñ Xaadim mi, wax na ma ko. Donc kon moo tax li ñuy xat-xat ak li ñuy ñàkk ñàkk jot ak li Ndakaaru Touba di xaw a sori lépp, luñ mën a jàpp danañu ko bàyyi ngir ñëw, parce que moom amul ñu dul ñun, waaye ñun tamit amuñ ko dul moom. Ginnaaw moom mi ngi xalaat na rek mënul ñëw ba Ndakaaru, suñ borom soppi situation am ci fànn yu bari, mu am ngoru ña mu xamoon démb, buñ masaan soxla téléphone day dem seen kër, toog seenub saal, jaay leen, waxtaan ak ñoom. Boobu ay cag-cag ak yëpp amul. Kon bu ñëwee ba fii tamit di continuer di conserver xaritam yooyu ak sëriñam yooyu, kon ñun bu ñu woowoon ci sous-région bi, ni ko sëñ Bass waxee, te Yàlla na ko Yàlla def, suñu ko Yàlla maloo danañu ci dem, parce que nit amul lu dul ku la yëg, nit amul lu dul ku la fonk. Kon Seexuna daal ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne lu waaye am moo la ko jox, mu gën la defal ay xéewal te defal nu ko. Yàlla sàmm la, yokk la, aar la, yiir la, ba lii nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal, mën naa ne genn wàllu Sénégal gépp wala Sénégal gépp sax soxla ko, parce que yaakaar naa ne ku am ku xàmmee rek bëgg nga téléphone boo xam ne wala jumtukaay boo xam ne da nga ci mën a di jariñu. Ginnaaw ci domaine boobu ngay liggéey nag, te domaine la boo xam ne saa su nekk rek day ànd ak jamono. Kon dañ lay ñaanal Yàlla rek suñu borom gën la yokk bu baax, gën a yaatal boutique yi, mu dem ba ci sous-région bi, pourquoi pas ba États-Unis, France, ba Chine. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que yeneen produit yi nga xam ne ñu ngi ci àddina bi, fi ñu egg suñu borom moo ko dogal. Kon yàlla na la Yàlla yóbbu foofu. Te di ko ñaanal képp koo xam ne teew nga wala nga amoon yéene teew wala fii mu egg si yaa ngi am mébét boobu, Yàlla na ko Yàlla defal ca barkeb sëriñ. Jéggalu kàddu yi bu baax a baax nag. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xanaa.
Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Tawil lana umurana, sahhih lana badana wa hab lana rushdan wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'daa'in min qabl fi barke Borom Tuuba.
Jërëjëf. Xam nga man ak yow ak beneen waa ji dañoo waroon def confrontation fii tey muy Sohaibou anam.
Dafa daw.
Mais ak Sohaibou, lan mooy seen problème?
Ñun amuñu problème de.
Mais yéen ñaar, kan moo gën a, kan moo dàq a jaay, kan moo ëpp doole?
Ah, en tout cas de mën nañoo luye lu ne ba mu des ay nit. Xale yaa ngi fii, fees na de. Te livraison yi fi jaar, maanaam inauguration yi fi jaar ci Sénégal gi yëpp, dañu waxante dëgg nag, ñaari nit ngay gis rek ci taxaw wax sa soxla, ñu daal di dem.
Mais beneen bi, comme gars yi mi ngi ñëw, ñu le temps ñu def question réponse, lan mooy problème bi? Parce que Cheikhouna, gis naa ko parfois, nee na gars yi ñu ngi koy xaar, gis naa ko muy sangu ci buntu place bi. Lan la? Mais est-ce que mystiquement defoo dara ci buntu place bi? Eh yow, gis nga lan mooy problème bi?
Maanaam xam nga Yàlla moo dogal jaay ko téléphone yi ci réew mi, maa ci gën a élégant, maa ci gën a civilisé, maa ci dàq boutique, maa ci dàq jaay. Sénégalais yi man la ñu gën a bëgg. Tàccu leen ma, macha Allah. Ay yow.
Kët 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 kët. Yes, ñu dem continuer benn 2 minutes rek li nga doon wax, le temps que Djily Ndiaye ñëw et Queen bi se prépare.
Fallou, jël ma Fallou dee ma sum. Xam nga jaay ko téléphone yi ci réew mi, Yàlla dogal maa ci gën a élégant, man la ci sénégalais yi gën a bëgg, maa ci dàq ay boutique, maa ci gën a civilisé, gën cee nite. C'est très important.
Nite nga wax, nite.
Nite, waaw.
Lan mooy différence ci jaay bi yéen ñaar? Lu tax gars yi di nga jàpp ne yow la ñuy choisir, choisir ñeneen ñi?
Non, xam nga dama ne man mënuma fee nekk pour bégal sénégalais yëpp, mais man na maa fexe ba ñi ma bëgg topp ma, ma di leen satisfaire ci lépp. Boo ñëwee dugg ci boutique bi kontaan, suñu waxee ak yow, bég ak yow, reew ak yow. Ñun vanté wuñu, jaayuñu alal, parce que bi ñu juddoo ak léegi nag mënuñu fee am lu yéem nit ñi. Fii leen juddoo barki Dembo Njaay, amaguñu dara. Surtout li ñuy def di ko wane ci réseaux sociaux yi, lenn lañ ci jublu muy mën a inspirer benn nit ki mu mën a xam ne kat mën na toog ci dëkk bi liggéey. Mais bu ñu ubboon boutique yi kese, woowuñu kenn, nekkuñ ci internet, suñu xëyee dinañu jaay. Wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu Simon Afia yi, sama gaa ñaa ngi nii, voilà.
Mais est-ce que xam nga nit ñi bu ñu paree fii dañuy dem Parcelle ci Wally Seck, lu wóor na ma ne foo lañ doon dem.
Waa Parcelle gi, voilà, Parcelle Wally Seck. Xam nga Parcelle tey nag ndeysaan date yi daa tombé.
Mais ay ndaanaan ñoo ñëw Parcelle tey.
Ay ndaanaan
ay Carrefour Business Group ak Wally.
Ak Wally, loolu tamit nar naa nekk lu neex, ñu di ko nuyu au passage, di ko ñaanal moom tamit réussite totale. Waaye itam Big Taf, ma di la xamal ne la Sénégal gii, man bu xew mi jàllee damay bàyyi internet bi.
Non, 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 internet support de com la, boo ko bàyyee looy def ba di nga jaayee?
Maanaam sama jëmm ji laay bàyyee génne. Di wane.
Léegi kan ngay fësal?
Djily Ndiaye ngi nii, entraîné nañ ko ci lépp, yeneen xale yaa ngi fi, parce que il est grand temps nag nga arrière, parce que mënu ma fee wax lu bees lu ma waxutoon, mënu ma fee def lu ma defutoon. Xam nga marqué naa sama empreinte ci réew mi, def naa li ma war a def yëpp. Léegi nag da ngay créer, nga bàyyi gars yi ñu daal di doxal ci kanam. Nga bàyyi itam ñi ami rab, ñi wér rek.
Kan moo am rab foofu te kan moo wérul yow, Cheikh?
Waxuma kenn, am na ñoo xam ne daal wéruñu, nga bàyyi leen ñu nekk ci internet bi rek dof doflu, parce que dëkk bi mën ngaa nekk ci internet bi dof dof, nit ñi di la seetaan, nga jàpp ne nit ñi laa bëgg, bëgguñu la de, dañ laa jàppee dof te yëgoo ko.
Alors ku bëgg am téléphone rapidement, naka lay def?
Voilà, ku bëgg am téléphone bu baax, adresse bu baax bi Ouest Foire la, mais actuellement adresse base bi Parcelles Assainies la. Numéro bi 78 523 80 80 ou 78 538 01 01 ou 703 029. Incha Allahu rabbi indil nañ leen promo, maanaam boutique bii ci Parcelles Assainies demee ci dimanche bi day ubbi, lundi, mardi, mercredi, fii ba le 1er janvier, téléphone yëpp la ñuy wàññi ba mu yomb. Na waa Parcelles Assainies dagg ñëw, na waa HLM dagg ñëw, na ñëpp ñëw. Waaye itam bu leen fàtte na liggéey bi day wéyandi fële ca Ouest Foire. Alaaji Idrissa mu baax mi, sama rakk ju baax gi, sama xarit bi, sopp laa do borom nag ak meew yi. Koo mayul meew du naan meew, koo joxul yàpp bota ba du taalaale. Xam nga àdduna Mbir mënoo koo yor yow kese di ko doxal muy dox. Day am ñoo xam ne ñooy nekk ci sa ginnaaw. Idrissa nekk ca tête ba di ko yëngal. Parce que xam nga ñu bari dañu jàpp ne boutique bi da ngay yor xaalis boo am liggéey ko ba mu bari nga ñëw di ko def. Déedéet, da nga koy def difficilement, ànd ak équipe boo xam ne dañ lay nangul. Alaaji Jin Njaay nekk ci ket gi, ci wet gi. Abdoul Ahad Diouf nekk ci wet gi. Cheikh Dieng Thiala Soroma jigéen sama waa ji nekk ci wet gi. Thierno Niass Niass Kumba Abdoulaye sama waay gi nekk ci wet gi. Ela sama waay gi nekk ci wet gi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw ñooy tax ngay am fit, ñoo lay dooleel. Waaw. Yow xam da ngaa màndi. Indil son bi.
Aca, merci beaucoup gars yi, merci beaucoup. Tàccu leen ma.
Tey nga ñëw ci bisu Cheikhouna, lan moo la andi woon ci bés bi ak lan moo la booleeg Cheikhouna?
Waaw, Cheikhouna nag sama xarit la, te tey nag nee naa c'est plus qu'un ami sax, c'est un frère. Heure bu ma neex laa koy yee, moom it heure bu ma neex la may yee. Donc suñu relation dépassé na xaritoo. Gis ngeen ko ci sama clip validé bi, mu def déplacement ak dérangement, def ci sanse bu rafet te ak xol la ko defee. Donc franchement bu defee lu mel nii damay ñëw. Ñëwoon naa bu ci Ouest Foire, teguñu ci matagul sax xëy na kii ñu ñëwaat tijjiwaat fii. Donc dañuy sant Yàlla. Te lii rek laa koy wax saa su ne, ngay gën di góorgóorlu, parce que c'est un jeune bi nga xamante ne dafa bëgg liggéey, bëgg réewam. Waaw, mënoon na dem voyager def leneen, mais chaque fois day ne man sama réew laa bëgg, fii laa bëgg a tekkee. Donc jeunes yu mel nii dañ leen war a jàppale. Donc man je suis prête, fu ma woo dinaa ñëw jàppale ko ci yu mel nii. C'est vrai que tey sa busy woon nañ, mais dañu ne foog ñu ñëw. Bisu Cheikhouna mënuñu ko manqué. Waaw, te lii tamit lu rëy la, lii dafa rafet. Nee naa ko embellir nga koñ bi. Déjà déco bi tout est nickel, c'est très joli. Donc man je l'encourage franchement, ouais.
Bis bi mu tuddee ko Dundal Yaakaar mooy thème bi. Dundal Yaakaar nag sujet bu am solo la. Est-ce que yéen a ngi xalaat ci seen ay thème kon tamit yéen tamit dañ leen bàyyi xel, ngeen gën ci ñaax xale pour ñu toog ci réew mi xam ne tekki fi mën na nekk?
Bien sûr, bien sûr que oui, parce que ñun chaque fois loolu la ñuy ñaax xale yi. Donc moom tey bu ko defee thème tey, lu mu war a def la, parce que loolu lay dund. Lu muy dund bu ko defee rek loolu am na solo. Te moom exemple la ci xale yi, war nañ bu ñu ko gisee muy def lu mel nii, ñoom war nañ ne mu ne pourquoi pas ñun ñu mën a toog Sénégal am fi lii, c'est possible. Parce que ñii di ko def sa du doomu milliardaire wala dara, dafa xoslu, xam nga, dafa xoslu ba egsi fii. Donc c'est un self made man nu ko gars yi di waxee. Franchement dafa ñafe ba egsi fii, jàmbaar la, jàmbaar la.
Ni réew mi mel, Dundal Yaakaar ba tey weesu?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaakaar mënta tas.
Day gën a neex. Yaakaar musul tas. Day gën a neex, bañ a yàkkamti rek. Def ni xam nga step by step, di investir, di entreprendre, di waaw.
Voilà, yow ñu gisoon la bu yàggul dara.
Yu déggal yow.
Ay acte politique.
Maa ngi ci ba tey, Dinaa wax nag, dinaa préparer benn du yàgg, ah, dinaa def benn conférence de presse gën ci wax.
Yaa ngi ci ba léegi.
Tey moom dama ñëw, tey moom dama ñëw pour sax sama frère rek nag, nañ ko yemale foofu.
D'accord, léegi
su ma defee conférence de presse politique dinaa leen woo.
Dégg naa nga ni sa njànku jeex na, son la wala da ngay dëggal sa bopp que ni da ngay sëy?
Non, clip la rek.
Ah, clip la rek. Ah, c'est bien. Ay ku am laaj ci yaay.
Gis nañu que clip bi daanaka bi mu génnee yàggul, mais askan Sénégal bëgg nañ ko. Foofu noonu laay turuxle sama kàddu comme li mu wax.
Clip bi démb la génn, matagul sa 24 heures ci la yem. Waaw. Macha Allah, dëgg la, liggéey bu rafet rek, liggéey bu set. Def ko ak amour. Clip bi aussi ñu def ko ak amour, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Franchement, donc moo waral lii yëpp. Donc dañuy sant Yàlla rek. Liggéey bi yàgg nañ ci, duñ ci novice. Donc lépp lu ñuy def rek, buñ ko defee nuñ ko war a defee, ça va passer. Ñu def ci comme bu am solo aussi. Sénégal yëpp naan Queen takk nañ ko. Te clip la woon rek, donc clip bi génn na, ngeen dem seetaani ko YouTube. Ah, Queen Biz jigéen la, jigéen bu nekk dafa war a sëy, donc loolu c'est pas une question posée, ah. Mais nag nee naa mariage c'est pas une fin en soi, day gaaw, day ñëw wala mu kii rek, Yàlla moo xam. Ku nekk daal sa àjjuma bu jotee da ngay dem, donc yàqamte wu ñëw. Merci, jërëjëf.
Cheikhouna.
Waaw.
Tey nga dalal ñu fi ñun ñëpp, invité waale Queen Biz. Lan mooy sa relation ak moom ak lu tax nga woo ko fi?
Waaw, moom sama jigéen la, sama xarit la, mën naa ne sax sama sœur la, parce que yàgg nañu, wax dëgg Yàlla, di ñuy waxtaan ci yu bari yu bari. Bu ma ciy dugg dama ciy soxla conseil am, moom aussi pareil. Heure bu ne la may woo, man tamit heure bu ne laa koy yee, wax dëgg Yàlla. Bu ma xewlee, c'est très normal mu ñëw. Ñu sant ko ci bu baax, gërëm ko, parce que xam naa activités yi ko tënk. Xam nga boo sortee clip rek dafay am loo xamante ni day war artiste bi ci liggéey bu abandonné yooyu yëpp ñëw raison duñu wax dëgg Yàlla nekk na plaisir pour ñun.
Wax na ko léegi ci biiram mu ni Cheikhouna du doomu milliardaire, doomu millionnaire, dafa gëm ba yegg si fii. Lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne tey foog na ne pour ñu tukki faaw ñu dem bitim réew?
Waaw, di leen wax rek ñu gën a bàyyi xel, ñu gën a jàpp. Xëy na Élection yii di ñëw 2024, Sénégal mënu ci changer, mais 2024 mën nañu toog jël suñu ay responsabilités. À partir de 2024, Sénégal jël yoonu changement ba faw. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu toog ci réew mi, jël suñu ay responsabilités, xam ne xeex nañu ay at, suñu ay maam ñoo xeex jox suñuy baay, suñuy baay xeex jox ñu. Ñun nag ñu war a jël suñu ay responsabilités. Rendez-vous bi 3 mois rek la, na xale yëpp toog jël seen ay responsabilités, parce que Sénégal bu fekkente ne jeunesse bi wote wuñu, ku ñu votel nga gañe, ku ñu votel doo gañe, parce que ñoo ëpp ci fichier bi. Mais bu ñu dee dem benn par benn, mën nañu dem ba nekk minoritaire. May jaar foofu itam di wax ne président de la République nag daf ñoo tooñ, parce que dañoo am ay doom, am ay raq, am ay frère ñu jël géej gi dem, muy boole ñoo benn ministre de la jeunesse bu toog saaga ñu devant tous les Sénégalais, mu wéy di bokk ak moom même plateau, même table de conseil des ministres. Parce que bu fekkente ne Pape Malick Ndour wax na devant tous les Sénégalais que ne ñi dee ci géej gi minoritaire lañ, moom xamul lan mooy majorité ak minorité. Réew mi jeunes yi ñoo ciy minorité, te réew bu fa benn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn nit boo rey mel na ni àdduna bépp nga rey. Kon benn nit bu dee, mais benn Sénégalais bu dee mel na ni Sénégal yëpp ñoo dee. Kon nag loolu lu mu war a rectifier la, lu ñu war a taxawaat la, seetlu ñu xool tamit ñan la ñuy def ñu nekk ay autorité ci dëkk bi, parce que am na yoo xamante ni aussi jaaduwul ci réew mi mel ni Sénégal.
Ñaari ñu kole la ni da ngay ànd ak régime bi fi nekk, nga génnaat jafe na, mu dal la, am lu la daloon. Antoine Diome ñëw seet si la. Sénégal gi yëpp ni Antoine moo ne sa ginnaaw, Antoine sa xarit la. Mais bi mu passé ñu gis ni Cheikhouna ba léegi mi ngi ci lancé bu mu nekkoon. Lan mooy secret?
Waaw, parce que man du ma politicien, man du ma politicien. Maanaam bu ma président de la République seet si woon it, damaa gëm ne yoon bi ma tracé di ko doxal, kenn waru maa mën a défier. Voilà, président bu ñëw mënu maa défier, keneen ku ñëw it mënu maa défier, parce que yoon bi dañ ko tracé ba pare, amul dara lu ko mën a empêcher. Voilà, léegi nag ku ngeen gis ma taxawal war na maa mën a taxaw ak moom, ku ngeen gis ma nekkal war na maa mën a nekk ak moom, parce que doomu réew mi laa te ci réew mi laa dëkk.
Ndax ñoo ngi xaar, sama laaj bu mujj, ñoo ngi xaar Cheikhouna xëy def politique wala?
Ah, xam nga bu nit booy wax da ngay wax fi nga toll la, te ndaw lañu, te itam dañu toll ci réew boo xamante ni dañu war a dooleel jeunesse bi, parce que amul benn banqaas boo xamante ni institution la bu nekk ci réew mi bu ndaw di diriger. Kon mën nañoo wax ne Sénégal dañoo desal ginnaaw jeunesse bu Sénégal, parce que naam ñooy fal, dañ leen di soxla ci yu bari, ku bëgg a voter xool leen, mais amul benn banqaas, du ministère, du poste directeur, du dara loo xam ne mën ngaa dem fekk ndaw di ko diriger. Loolu nag mu nekk échec. Loolu nag ndaw ñi ñoo ko war a bañal seen bopp. Waxuma duma politique, waaye fi mu ne nii samay ambition nekkagul politique. Di ñaan nag président ku mën a doon wala kay ñëw, nañu jiital ndaw ñi, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jël Abdullah ibn Omar di ko def général de guerre, boobu 18 ans la am, xaw ma 19 ans. Loolu nag lim ci jublu woon ka ne ndaw mooy doole, ndaw mooy avenir, ndaw la ñu war a suuxat, jàppale ko, parce que yëf yi ci moom lay mujj, incha Allah. Sant gërëm Sénégalais yëpp, gërëm yéen ñi nga xamante ni xëy na àndu ngeen, ànd ngeen ak ñun jotaay bi, di gërëm Queen Biz, di gërëm Big Taf, nga xam ne wax dëgg Yàlla bi yëf yi bi ma ko waxee ba léegi, wax dëgg Yàlla dagg na yitteem yëpp ñëw ànd kook ñun. Di gërëm Sëñ Sall Mbàkke Alaaji Baara mi fi jóge, waaye itam di gërëm équipe bu Carrefour Business Group bi yëpp, parce que bu yëf yi accès fii ñoom ñoo ci jàpp. Di gërëm Samba nga xam ne mooy manager Queen Biz, nga xam ne lépp loo xamante ni moo jëm ci luy doxal ci wàllum artiste am ak, parce que artiste bi man ngeen a nekk ay xarit, mais lu jëm ci wàllu liggéeyam tamit day am keneen koo xamante ni staff boo xam ne ñoo koy gérer. Di gërëm waa Solution TV, parce que itam jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax, Allô Sénégal, ba borom réew mi, réew mi Buzz 221. Di gërëm Sénégalais yëpp, su ma limee damay juum, gis nañu taxawaay bi. Ah voilà, Allô Sénégal aussi ñu leen di gërëm, di leen sant. Gis nañ itam jafe-jafe yi nga xam ne jaaroon ngeen ci, waaye itam ngeen dëgërlu rek, continuer di liggéey, parce que en maanaam jom jooju ak fulla jooju ak courage boobu la ñuy soxla ci bépp ndaw biy liggéey. Jafe-jafe du dara lu dul ne day tàggataat nit ki que pour mu mën a joyantiku, mën a gën a xool nu muy doxalee addunaam. Yàlla bu la tegee jafe-jafe, amul benn jafe-jafe buy am lu dul ne ginnaaw ba solution ak xéewandal ak jàppandal mooy nekk ci kanam. Loolu jeex na. Sénégal jafe-jafe yi ñu nekk di ko dund, nañu jàpp ne réew mi moo nar a changé, solution moo nar a am, changement moo nar a am. Kon nañu rester fort, ñu concentré wu. Yëf yi 2024 la, changement am.
Ñu jëlaat suñu réew, teewaat ko suñu loxo, doomi réew mi des fi, incha Allah. Sant ñëpp, gërëm leen.
Jotaay bii di confrontation dañ ko waroon def ak son bu télécom, mais malheureusement mu am gàllankoor, xaw ma dafa daw, on sait pas. Ma bàyyi la ak nga nuyu ak internet yu Solution TV, Rewmi Buzz 221 ak Allo Sénégal. Ñu dalal la jàmm, nga nuyoo ak internet yi ak say spectateurs.
Waaw, may fay di la fay nuyoo yow Big Taf, waaye di nuyu site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk, waaye di nuyu sénégalais yi, waaye itam di leen ñaan balaa maa démarrer ngeen ñëw fekk ma fii, parce que li may wax nii daf maa ñor. Daanaka bu ngeen ko dégluwul mooy bis bi mënoon naa bañ a am, parce que day am ay nit yoo xam ne dañuy jàpp ci yëf yi, te itam dinañu mérito nga remercier leen bu yëf yi tolloo fii. Big Taf, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu internet yi, waaye itam di gërëm sénégalais yi, parce que yaakaar naa bu ñu ubbi woon suñu ay boutique gisuñu fa kenn, dañ koy tëj dem, mais du ñuy ubbiwaat beneen. Di sant itam, di gërëm waa Carrefour Business Group bi yëpp, ci tàmbalee ci mboolem koo xam ne mas nga faa jaar, ay a Samb, Safa Ñang, Seex Faal, Jili Ngom, Serigne Saliou Mbacke ak yeneeni nit. Di sant itam ñi nga xamante ni maa ngi gis Gaynde Macky, maa ngi koy nuyu, la grande dame, la grande diva, maa ngi gis la tigresse, di leen nuyu bu baax, di leen sant, di gërëm Idrissa Sow, parce que jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Man naa ne sax daanaka lépp lu koy luy doxal Carrefour, fa tabarakallahu, moom moo ci ne. Di gërëm itam, di sant Jili Njaay, ngeen di ko dégg ma koy tudd, waaye am na lu ñu liyee lu fort, mooy dañoo yàgg. Di gërëm Baye Lahat Diouf, di gërëm Cheikh Dieng, sama rakk ji nga xam, xarit bi nga xam ne bi fi xawee metti dafa dagg itam yëpp ñëw, jóge Afrique du Sud ñëw bokk ci liy redressé waat groupe bi. Waaye itam di gërëm Thierno Niass, sama rakk ji, di gërëm sama yaay, di gërëm itam Mouhamadan Ndiaye Padoa, waa kër Sëñ Fallou Mbacke see office, nekk koo xamante ni dan mën naa ne lépp lu ñuy soxla ci matériel bu ñuy liggéeyee boutique bi, disposition yëpp moom moo ñu ciy daal di jàppale, ak yeneen yoo xamante ni kenn mënu koo wax ci kaw. Di gërëm Xaadim Gueye, suñu papa ABM Dakar, di gërëm sama wayjur Baye Maharam Gueye, di gërëm sama yaay Soxna Awa Niass, di gërëm Modou Gueye jóge ba Touba, sama nijaay Jili Niass, di gërëm Sëñ Sall Mbàkke Alaaji Baara. Waaye itam yamuñ ci, ñuy gërëm Sëñ Xaadim Tin jóge ba Touba ñëw. Di gërëm, di sant bu baax a baax a baax préfet, parce que bis yu mel nii soo ko taxawalee dina laaj autorisation ak organisation. Bi ko préfet yégee ci saase def ñu xaatimal këyit bu ñuy permettre ñu mën a baare mbedd. Di gërëm commissaire, moom itamit la cay wàllam mu doxal ko ba mu mat. Di gërëm itam équipe bu Solution TV yëpp, yëg nañ jàppale bee jàppale geeg yëpp bi yëf yi commencé ca bopp ba, di saa Njóogu Mbeng, Sohay bu Jóob, Baye Assane Mesere, ajatuma jigéen mu baax mi. Di sant ñëpp, di gërëm itam sama rakki bopp, sama doom Ndiaye Lo, di gërëm itam la tigresse, la tigresse, l'influenceuse du peuple, di nekk ci liggéey bu baax a baax, di jàppale président de la République Macky Sall, ànd ak jigéenam, rakkam, sëram, ajatu Gaynde Macky mu baax mi, madame mademoiselle Mbodj. Wax dëgg Yàlla guddee na sax, xaw naa koo mere, waaye comme que teew na rek, sant Yàlla. Waaye itam ñu gërëm Talla ak Babacar Sarr, nga xam ne ay traiteur lañ nekk fii, wax dëgg Yàlla ñëw ci tente bi, lépp luy wàllu jus yi ak naan yi ñu taxawu ko. Di gërëm Big Taf. Big Taf jotam mayu ko lii muy def. Dans 30 minutes dafa war a dem présenter ji plateau spécial direct 2STV. Boobu ba léegi itam voix off back ya ca ajoog yëpp ñu gis ci taxawaayam. Waaye dem di gërëm koo xam ne mënuma koo ñàkk gërëm, mooy Serigne Saliou, nga xam ne moo liggéey boutique bi, liggéey ba ca Ouest Foire. Yamuñ ca, di gërëm Mafal Ndiaye, nga xam ne moo ñu jàppale ci enseigne. Di gërëm Marème Pinus Business, ñoom Abi Modou, nga xam ne ñoo jàpp ci affiche yeeg ya ci aju. Di gërëm Maam Cheikh, nga xam ne am na liggéey bu ama am solo bu mu def. Di gërëm sénégalais yëpp, Seex sama rakk ji, nga xam ne nii jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam PDG, sama PDG, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ngeen tàccul ma ko. Wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax depuis mu yëg ko. Ah voilà, Sidna Aline, ah Voilà, DJ Loufa aussi jóge ba Mbour, dagg li nga xamante ni moom moo di yitteem yëpp. Si naa leen gis nañ taxawaay bi rafet na ba nga jàppee ba léegi bàyyiwuloo. Son bi ngay dégg seexu naa neexu leenam, moom moo ko réalisé, moo ñu ko defaral. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu ama am solo. Di gërëm Sénégalais yëpp. Su ma limee damay juum. Pipana, yow mere naa la parce que li nga def nii waroo koo def. Voilà, xam nga lii c'est pas normal. Alaaji influenceur yi ummi ak boos, prestation yi ñu fi def, ajatu Queen bi sama jigéen bu baax bi, prestation bi mu def, Maya Kama ak DJ mi nga xamante ni mi ngi fi ci suba ba léegi lekkul naanu, ba muy añ booba añ wees na, waaye ndeysaan mu am courage rek toog. Waaye itam di leen wax ne ngeen bëgg, incha Allah demain incha Allah ñu ngi fii Ouest Foire, fas yéene yëngal gësam parcelle. Waaw, ñu ngi parcelle, fas yéene yëngal. Sonn naa sax ba kenn xamut lu ma nuru. Li ma waroon a sol solu ma ko, waaye dama ko bëggoon a sol ngeen gis ko. Wala jëru ko?
Jaru ko, jaru ko.
Ah, man sañ seegu ma de.
Mais yow xam nga sa plateforme TikTok, chaque jour ak sañse bi nga fay def.
Waaw.
Boo nee gars yi li ma nar a sol rek dama koy sol TikTok, damay ragal ne suba million de vues en direct ngay am.
Voilà, li ma waroon a sol ci xew mi mujj ma koo sol, ngeen baal ma. Saal Mbay, maa ngi lay nuyu, gis naa teewaay bi, Yàlla na sa jàmm yàgg, rafet na. Maanaam li ma naroon a sol soluma ko, damaa bëgg ngeen tàccu ma suba ma sol ko incha Allah. Tàccu leen ma, na tàccu yi riis. Bàyyi seen mesere, sama xol bi sedd na, kontaan naa. Yàlla na sa jàmm yàgg. Bàyyi seen mesere mu baax mi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Alaaji Soay bu Jóob bu wal fajiri, Yàlla na sa jàmm yàgg. Sëñ Bas Gay nekk sama xarit, nekk koo xam ne ku ne xam ne ko ci waa ci waxtaan ak Serigne Touba, lu ma woote moo cay jiitu. Serigne Saliou Mbacke, Alaaji Baara, Serigne Khadim Tine, man jàpp moo ne sax nit ñi dinañ fi ñëw ba heure bi, waaye gis nga rek bés bi nag mel ni réussir na Big Taf.
Non, réussite moom macha Allah. Mais nag xam nga boo nee Carrefour Business Group, kër Serigne Touba, ne Parcelles Assainies, rue Mame Abdoul Aziz.
Waaw, code la. Xam nga Serigne Touba ak Seydil Hadji Malick ñoo bokkee ca Mam Maaram. Woy wi ñu ko njaay loo di woyee, Mam Maodo, Mam Bamba ñoo bokk Mam Maaram. Waaye itam bu nekkee kër Serigne Touba, nekk ci digg këru xolu Seydil Hadji Malick. Ajatu Asuñees mu baax mi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm. Bul dem, nee ko mu xaar ma, ma ñëw mu doog a dem. Guddi na waaye nag Baara sama rakk ji, Baara kaay. Xam nga lu jëm ci wàllum baarakaay, lu jëm ci wàllum fleur, xam nga man dama fonk environnement. Moo tax xam naa bu ma doon dugg ci gouvernement, benn ministre laa nangu ñu jox ma ko, mooy ministre bi ñu dénk wàllum environnement. Kii sama rakk la, li muy liggéey ci wàllum fleur beneen affaire la. Gis nga fleur yi ngeen gis ni yëpp moo ko liggéey, nekk Ouest Foire ya nekk sama kër lay ki dara Paco ànd ak Rama ñëw fi ndeysaan ci suba ba léegi di couvrir événement bi, Allo Sénégal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ma limee damay daal di juum. Sénégalais yi daal sotle nañ ma, maa ngi gis maam man ba tey fi mu ne nii dama bëggul kenn mer. Sooy bu bëgg naa tëj waaye nag.
Fallou mi ngi fi aussi, animateur. Fallou animateur.
Voilà, Fallou animateur ndeysaan, moom tamit macha Allah jàpp na ci. Fallou présentateur.
Waaw, le grand présentateur.
Le grand présentateur nga xam ne moom masa jooyloo. Voilà, c'est pas
Du yow kese de, man mii jooyloo na.
Ah, yow dañ laa joxub gàllaaj rong ay rongañ moo koy suuxat. Ah, en tout cas mi ngi noonu.
Mais sànq dama toog benn waay romb firi gi ne waaye kii je peux pas pleurer ngi nii yow.
Ndeysaan, je peux pas pleurer nag. Maintenant je peux sourire. Waaw, parce que pleurer gi li ko waraloon mooy jàppoon ne Carrefour daf fay yem ngay jooy, mais puisque Yàlla dogal na yemu fa nag, voilà, tu peux sourire maintenant. En tout cas ñu sant ñëpp, gërëm leen, ñu jox leen rendez-vous, dig daje. Nous vous donne rendez-vous déwén Kër Massar, Carrefour Business Group, incha Allah déwén rendez-vous. Ah voilà, balaa ñoo tëj, Pipana dafa tardé, mais moo bëgg a waa koñ bi nee nañu waaw. Bu ko defee bu Pipana wàccee rek yeewi nañ ñëpp.
Mais ana Pipana, ana mo Pipana kaay, Pipana kaay, wol ma Pipana.
Moom artiste la, doomi Ami Mbeng la. Sa yaay moo fi woyoroon cuuraay boo gongo. Sa yaay loolu la fi woyoon, cuuraay gongo. Loolu nañ ko xam. Ajatu alaaji Pipana mu baax mi, Pipana ñëwal.